Sëñ Bachirou, ñu gis ne laa yim indi yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika in kuntunna turidna al-hayaata dunya ba ci fi nga xam ne foofu la daanoo, lépp rek daf ciy wax ak soxna yi, rawatina soxna yi nga xam ne ñoom la Yonent bi saa sallam dëkkoo woon. Tey nag bu ñu xoolee jikko yi nga xam ne alxuraan tàggee na ko mboolem soxna yi nga xam ne si ñooy ñu baax ñépp, jikko yu daje na ci soxna Jaariyatullaahi mi nga xam ne tey moom lañ dëgmal. Sëñ Xaadim wax ci lu su am solo aussi, mooy ki nga xam ne dañu koy màggalal, nga jóg paas ay kilomètres yu bari, jël bus, sacrifier jour yooyu lu bari loo doon def ci say activité, nga dagg ko jëm fa moom ngir sàkku ji barke. Vraiment booy dem war ngaa jéem a xool nañ la wax ne noonu la meloon ci ay jikko, nga làmboo ca la nga man. Su ko defee yóbbaale, ah moom ko daawul xeesal, nga bañ a xeesal, daawul teg gerefaas, nga bañ a teg gerefaas, daawul sol lu gàtt, nga bañ a sol lu gàtt, daawul def nii, daan na déggal borom këram, nga déggal sa borom kër, ñaan permission bañ may la. Léeg-léeg sax nga boo mënee ànd ak sëñ bi nga mën a ànd ak moom. Waaye ren de moom ñu tudde ma soxna Jaara, bañ ma la joxee ba léegi nangoo maa bàyyi ma dem. Ren moom bàyyi dem bàyyiwut dem. Loolu koy boo ko dee wax dëgg yàlla wuteetoo ab yool, wuteetoo ab yool. Day mel ne kon daal foofu jigéen war naa xool bu baax a baax taxawaayam, ndax ni leen alxuraan tagge ak ni mu leen fonke, waaye nag ni mu leen ñaane, ni mu leen soññee ci ñu sàmm seen bopp bu baax a baax a baax, ndax dafa am ay xol yu feebar yoo xam ne, xol yu guur yu feebar yoo xam ne léeg-léeg bu ñu leen rombee wala ñu gis leen, amaana luy jax-jaxee ci ñoom, te loolu mën na leen indil fitna gu rëy.
Waaw, dëgg la sëñ Modou, noonu la war a demee ni nga ko waxee nii ak ni ko sëñ Xaadim waxee. Xam naa danaa ci dellusiwaat tuuti. Ma bëgg a dellusiwaat ci fi sëñ Xaadim tàmbalee, te nga ko doon junju, te mu nekk lu am solo, te mooy alxuraan mbir mu nekk su ci dee wax day xool ñi nga xam ne ñoo ko séq ñëpp, mu wax ak ñoom. Dafa mel na tey soxna su baax la ñuy waxtaane. Da ngay gis ne alxuraan, comme niñ ko doon waxee léegi nii, maanaam kër gu nekk ka fay kilifa moom la jox responsabilité ne ko waxal ak sa njaboot, rawatina sa njaboot gu jigéen. Kenn ku nekk itam nga bàyyi xel sa tolluwaay ak sa wàccuwaay, nga xam ne sa tolluwaay ak sa wàccuwaay nu mu toll rek, yow sa responsabilité noonu lay toll. Ndax boo nekkee royteef fii nii, sa responsabilité ak sa wàccuwaay day wuute ak koo xam ne xëy na nekkul aw royteef. Moo tax lan la yàlla wax? Yaa ayyuhan nabi qul, yow yonent bi laa wax, waxal. Gis nga, yonent bi la jox responsabilité ko ne ko yow waxal, yow mi nga xam ne am nabi nga, waxal, maanaam yow mi nga xam ne kilifa nga, waxal. Qul li azwaajika, waxal sa njaboot, say soxna, ne leen wax leen lu leer. Bu fekkee addina moo leen tax a jóg, man addina taxumaa jóg, ñu tàqali ko ci jàmm ak salaam.